Dëgg la, yëppay wax de. Di nga gis ko dóori cëram ba mu néewi de.
Yow xoolal kii déedéet.
Di nga ci gis ko dóor yosam ba mu néewi.
Mais yow sa cër yi duñ la nelaw ba nga dee ci lii.
Neef koo yëkkati. Indil ma ko.
Astro yi tax muy wax.
Di nga gis ko ci ba wax rek nga ne ko naan eh kee du ndee la.
Il va tomber en syncope. C'est pas possible.
Moom bañ wax, bañ wax.
Yé yé yé.
Waaw, kee du ndee la, ah, nga romb ko. Nga gis ko ci romb naan su lay, nga gis moom tëgg ko pes. Su lay noo def.
Maire bi King FM eggali. Pape. Kii moom yóbbu ko King.
Yow yeggale ndeela, yeggale ndeela, yeggale ndeela, bàyyi nit ñi, bàyyi ree ji, ndax man damay dem Amérique te bëgguma dara détail.
Kon de xam naa Mohamed Ndiaye. Cere bi.
Non, vraiment.
Parce que ñi muy tudd ci revue de presse bi dafa bëri. Et puis dégg naa itam benn histoire. Kooku dafa mënoon a di wax dëgg. Ba ñu yóbbu ko pour faj ko, Adja Ndeye Diouf.
Ndeysaan.
Yii. Moom kay nee na damaa feebar feebar. Moom kay daa fen ba jàpp ko, mu ne dafa feebar feebaru fen. Moom mbokkam yépp, moom da doon faju ji feebar, maanaam dafa fenal nit te ñoo bokk oto. Mu fenal ko, kooku jàpp ko, mu ne ko man dëkk ba ma jëm faju feebaru fen laa fa doon wut.
Te dégg naa ci biir dafa taxaw stop.
Waaw.
Kooku dugal ko ci oto bi.
Te kat kooku maa ko maye, Saneex sàcc ko def ko benn kii. Xam nga maa ko maye, Saneex sàcc ko, man ci man la ko jël.
Moo tax ma la koy laaj en fait.
Waaw, tax loolu dafa yàgg, 10 ans ci gannaaw ma gis Saneex def Te ku mag la ko def, ku mag a mag ci réew, te kookoo ko jël ci guddi ci benn
Ça fait longtemps. Mu toog ci biir oto bi di ko jëw.
Pas possible. Kon histoire vraie la.
Vrai. Waaye bi mu ko kiyee mu naan laay lay la. Balaay ba ma ko jàppee dëkk bi ma jógee fenn laa fa doon wut.
Kooku en fait maa ngi moom a yam, suñu naree daanu dañuy jël suuf si diwoo ko.
Nee na fen na ba tam yaayam.
Oui.
Ku fen ba tam sa yaay kay, loolu fa la fen yem. Waa ji ne ko dëgg la, dëgg la. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Waaw, kon demal ñu bàyyi Ndeye Diouf ba max la.
Dañ teg mu sëñ
Wala da nga ci bëgg a commenter?
Kay teg mu sëñ Fall.
Dañ teg mu sëñ Fallou rek.
Problème mu cër yi doo ci wax.
Yow sa tànkal nar a tardel. Fu ne dem nañ fa.
Yow lu la nar a tardel?
Doo ma bàyyi.
Bàyyi ma la.
Ndeye Diouf la wax foofu nga ni.
Man ko sama papa nee na bu cër yi waxee, gis koy kurpeñ bosam ko kii romb na moom kii du ndee la. Nee na nga tëgg ko pes tell, nee na da ngay gis ko dóora dóora dóor ba bu soobee Yàlla moom balaa ñëw leen si dara lépp may néewi. Sama papa de may wax loolu de, ndax moom sa xoro moom kay cër yi moom buñ wax. Moo tax nag ku yebu rek def ni sama yumpaa ji aji sëy na bu ne ci kaamil bi rek ak kurus bi di wird.
Léegi désormais Xam nga ci saison yeewu leen yële passé, xale yi ñoo doon moom mercredi bi.
moytu wax ji.
Mais à partir de la semaine prochaine, mercredi yi maire yi ñoo ko moom. Voilà, maire yi ñoo ñëw quoi. Ndeye Diouf joxe na couleur bi, donc chaque mercredi benn maire fii lay yeewoo.
benn meer Ndeye Fatou Ndiaye ak ñooñu.
Non, Ndeye Fatou Ndiaye day ñëw.
Ah, day ñëw ñëw.
Mercredi prochain day ñëw.
Ñoom Mati Thiam gaa yi ñëw.
Waaye Ndeye Fatou damay ñëw, damay ragal woyloo ko mu naa ma saa yu ma yeewoo Sen TV laay seetaan.
Ba mu ko defee ni ma laay lay la la.
Mais lu neexee noonu amatul.
Ma ne ko yow bës la wala daa jaaxle ba mu ko defee woo ma.
Dafa tiit, waaw.
Ma ne ko yow lii di bës.
Wallaay.
Yow la ñuy yenn, xanaa du bës ngay wax. Mu ne bii bës baaxul, moom bii bës baaxul. Dootu ko wax de, bu fi ñëwee du ko wax.
Donc chaque mercredi dinañu invité maire yi, ñoom Ndeye Diouf, ñoom Kiné Lam, ñoom Fatala, ñoom ñëpp.
Ñoom Fatou Guewel Ñoom Fatou Guewel, Fatou Guewel ci maire yi la bokk.
dinañu jaar. Waaye moom déggul tubaab.
Waaw, seer la, maa ko dàq jàng.
Bon, mercredi prochain on promet Fatou Guewel. Dañu koy defal.